بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. هذه تحفة المتضرعين في التوسل بأسماء المفضلين وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله، ثم عليهم لأهب إيمانا قد صاحب الإسلام والإحسان.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi ndawi nawalil wali. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte ñëw ci sunu juróom-ñetteelu jataay ci Tuhfatul Mutadarriina fi tawassuli bi asmail mufaddalin. Xasida gu neex googu nga xam ne xasida ak tawasul la, xasida ak ñaan la ak tawasul, di tudd ay turu borom ngëneel, di ñaan Yàlla ci seen daraja. Nga xam ne xasida gi rek dañ ciy xamee ne sëñ bi moom daa bokk ci borom xam-xam yi jàpp na tawasul dagan na, ndax moo tax mu di ko def, tudd ay tur. Tur yim tudd ñëpp incha allah danañ ci ñëw, kum ci tudd danañ leen xamleeg ak moom incha allah. Foofu yëpp danañ fa ñëw. Waxoon nañ ne sëñ bi mi ngi ko way ci Bahru Rajas, mi ngi ko wayee ca Tuubaa gu njëkk ga. 50 bayit la ak juróom-ñett, loolu waxoon nañ leen ko. Li moom ay baatam 493 la tolloog tur Yàlla wi di fattaaxu ak ñeenti arafam, 489 plus 4 muy 493. Li moom ay arafam 2204. Waxoon nañ leen istixraaj bi, boo jëlee 58 fois 38 moo lay jox 2204. Boo jëlee xare bu mujj bu ñaari tur yooyu mu indi 1367 multiplié ko par 6 mu jox la 2202, nga yokk ko ci ñaari xarib ak mujjib ñaar yooyu muy 2204 wala 58 fois 38 mu jox la 2204. Soo boolee 58 li mu bayit yi, 2204 li mu araf yi, 493 li mu baat yi, moo la jox 2755. Waxoon naa leen mooy waaxid nga multiplier ko ci 145 muhaymin. Boo jëlee 493 li mu baat yi rek nga boole kook li mu bayit yi 58 moo la jox 551. Kooku ba tey ci waaxid lay dox, waaxid multiplié par 29 mu jox la 551. Kon sëñ bi bi mu tàmbalee rek julli ci Yàlla, sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wax li ko tax a jug te mooy def tawassul ci turu borom ngëneel yi, woo Yàlla ci tur wi di xaribu ak mujibu. Te ñaari tur yooyu sun borom di leen di boole, xaribu ak mujib, sun borom da lay di boole ci alxuraan. Yàlla mooy aji jege, waaye Yàlla mooy aji wuyu ko koy woo. Allahu akbar. Ñaari tur yooyu tur yu am solo la, tur yu gaaw la ci ijaaba. Ñaan Yàlla mu nangu wayam wi, ñaan Yàlla képp kuy diyaaleeg Yàlla ci way wi, Yàlla may la la ngay sàkkoo la nga bëgg. Ba mu waxee loolu nag ci la tàmbali nag jël ulul azmi, muy juróom yi nga xam ne ñu ëpp dogu, ëpp pëseef ci yonante yi, def tawasul ci ñoom. Waaye nga gis juróom lañ, min ka min nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibnu Maryama. Juróom yooyu nag mu indi woon ko selon ni ñu njëkkee ñëw ci àddina, selon nañu rawantee ci àddina, maam ni ñu jiitoo ci àddina. Yonte Yàlla Nuuhin moo ci gën a yàgg, ginnaaw gi yonte Yàlla Ibrahima, mu boole leen ci benn bayit.
Ñaan fa ñaari mbir: Yàlla jéggal ko bàkkaaram, fegal ko seytaane. Boolewaat yonent Yàlla Muusa ak Isa ci benn bayit, am lu mu fa ñaan ne na ko fegal ci ñaari kër yi. Wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isa waaqiyani dunya wa uxra buusa. Kon tudd na ñeent yi. Kon nag tey dañuy ñëw ci juróom-ñetteelu bayit bi ak juróom-ñeenteelu bayit bi, ne wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi. Boo dee jàngat xasiide gi, di jàngat bindu sëriñ bi, da nga ciy gis sëñ bi cër bi mu jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ bi cër bi mu jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Ñeent ñee kenn ku ne dalaa ber ci da ñaar ñu ne da leen a boole bayit. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mu boole ko bayitu boppam. Ñee tamit kenn ku ne yonante bi daa tudd sa tur, sëñ bi daa tudd sa tur rek, rabbi bi Nuuhin rek la wax, wa bi Ibrahima wa kun bi Muusa wa bi jaahi Isaa. Waaye fii bi mu tuddee Muhammad dane rasulullahi. Gis nga da nga ciy gisee wàccuwaay bi sëñ bi jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xamul daraat da nga xam ne ah yonante sëriñ bi nii mu tëddale nii Muhammad mii day mel ne mooy ki gën a gànjuro, mooy ki ëpp valeur, mooy ki gën ci juróom ñii mu tudd. Loolu ci ni mu defaree bay xasida gi rek da la koy wax. Ñee kenn ñaar ñu ne da leen a boole bayit, moom nag mu beral ko bayitu boppam ba noppi wax ne yonante bi Yàlla la, donte ñëpp Yàllaa leen yónni, waaye moom fii da ko tudd ne wa bi Muhammadin rasulillahi, ba noppi soog a julli nag ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jëfe ndigal li, ndax sun borom moo wax ne yonante bi moo wax ne, wala sun borom moo wax ne man ak samay malaaka dañuy julli ci yonante bi. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, julli leen ci yonante bi. Yonante bi wax ne albaxiilu kulul baxiil man dukirtu indahu falam yusalli alayya, ki nay dëgg-dëgg mooy ki dégg sama tur ci julliwul ci man. Moo tax bi mu ne o bi Muhammadin indi ci rasulullahi taggaale ko ci, daal ne alayhi xayru salawatillahi, julli ci yonante bi nag sallallahu alayhi wa sallam, daal ne gën gi jullik sun boroom na nekk ci moom. Kon ci bayit wi rek wàccuwaay bi sëñ bi jox yonante bi sallallahu alayhi wa sallama da ciy feeñ. Wa bi Muhammadin rasulillah. Kon Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Muhammad mi nga xamee ne mooy rasulullahi, mooy yonanteb Yàlla bi. Muhammad mooy ki gën ci ulul asmi yi, mooy ki ci gën a màgg, mooy ki ci gën. Muhammad boobu nga xam ne mooy Abul Xaasim, di Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Abdil Muttalib, nga xam ne moom yonent yi mu tudd yëpp ulul xasmi yi kenn ku ci ne Yàlla dalaa yónni woon ci benn xeet, ci benn peuple. Waaye yonent bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi Yàlla yónni ci nit ñi ak jinne. Kon wa bi Muhammadin rasulillahi mi nga xamle ne Yàlla moo yónni yonent bi ci nit ak jinne. Yàlla moo ko yónni ci mbindeef yëpp ngir ñu wetal Yàlla, ngir ñu jaamu Yàlla. Moom moo mujj ci yonante bi ci yonante yi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla yónni ci mboolem nit ñëpp. Ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Yonante bu mën a doon ci ulul asmi ak ñeneen ñu ñoom dañ laa yónni ci benn xeet rek. Muhammad ba moom mooy ki gën a tedd ci créature yi, mooy sangu mbindeef yëpp sallallahu alayhi wa sallama. Allahu akbar. Kooku mooy ubi Muhammadin rasulullah. Moom la sëñ bi di ñaan, di def tawasul ci turam sallallahu alayhi wa sallama. Gane àddina ca Makka, juddu di ab jirim ba muy am 8 at wala lu ko yées tuuti, ndeyam wàccub liggéey. Allahu akbar. Maamam Abdul Muttalib yar ko. Ginnaaw ga maamam bi muy am 6 at la yaayam faatu. Bi muy am 8 at maamam Abdul Muttalib faatu. Ginnaaw ga bàyyi taxab Abu Talib yor ko, te mooy Ali, bàyyi Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu.
Doon na sàmm ay gàtt, def na commerce. Ci 25 atam la denc soxna muy Xadijatu bintu Xuwaylid, moo jur njabootam gépp ba mu des Ibrahim. Lu njëkk lislaam du ñëw, Yàlla da ko aaroon ba musa jaamu xërëm. Lañ daan jëfandikoo mu jëm ci xërëm yépp te tasaaroon Màkka, moom musu caa bokk. Wax yu wàcc ci moom, ñu yónni ko ab risaala ba muy am 40 at, woote 3 at ci nëbb. Ginnaaw ko nag sun boroom digal ko nag mu woote ne ko fas tax bi maa toomuru, def 10 at ci Màkka. Ginnaaw go nag, ginnaaw loolu fas tax bi maa toomuru, ginnaaw go nag la soog a dem Madinatul Munawwara bi muy am 53 at. Nga xam ne ginnaaw ba mu nekkee yonent def na 13 at ci Màkka. Ginnaaw ko la ko Yàlla jox ndigal mu gàddaay dem Madina, mu sax foofu 10 at. Allahu akbar. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama, moom mi nga xam ne wax naa boo xoolee ni sëñ bi bindee da ngay xam ne mooy ki ëpp gëdd, ki sëñ bi gën a jox gëdd mooy ki ëpp gëdd ci juróom ñii mu la tuddal, ndax da ko beral baytu boppam moom képp julli ci moom, nga xam ne ba ko kenn ba mu paree nag mu soog a nag julliwaale nag ginnaaw loolu nag ci mboolem ñeent ñi nga xam ne tuddoon na leen muy baale leen. Waaye moom nag da koo beral ak julli boo xam ba noppi nag daal ne suma alayhim nag, bu Yàlla jullee gën nga julli ci yonent ba noppi nag summa alayhim topp nag mu soog a julli nag ci ñeent ñi, te mooy Nuux, Ibrahim, Moussa, Isa alayhim salaam. Loola kon day war ne yonent bi mooy seen kilifa. Te nag bi mu rañaanee ñoom ñëpp nga fa woon, te yonent bi moo demoon ci kanam jiite leen. Bu yemal xiyaamee kenn ku ne danañ ñaan nit ñi danañ ñëw ci yow ngir bëgg nga def intervention ci seen ci borom bi ndef yi. Buñ demee ci Noohin mu ne am naa lu ma doy, ñu dem ci yonent Yàlla Ibrahima mu ne am naa lu ma doy, ñu dem ci Moussa mu wax loolu rayoon naa nit, ñu dem ci Isa mu ne maa leen ëpp jafe-jafe. Moom itam noonu bañ ñëwee ci moom nag la soog a def lu ñuy wax as-safaatul usma, dem ca boromam bëgg a sujjoot, suñu borom ne ko tey du bisu sujjoot, bisu laaj la, sal toxta, laajal loo bëgg ma jox la, mu ne ko irham ummati. Kon ni sëñ bi bindee beral ko baytu boppam ba noppi wax ne moom mooy yonent bi Yàlla bi, ba noppi julli ci moom, ñett yëpp mu boole ko ci moom, ba noppi nag def tawasul ci moom. Danañ ku am dégg nag nga xam ne kii nag moom juróom ñii sëñ bi doon tudd nag day mel ne kii moom moo cay kilifa ga. Baatub Muhammad alquran tudd na ko ñeenti yoon. Yonent yi kum mën a doon ci yonent bi Yàlla woo na la jaat sa tur, yaa Aadamu, yaa Ibrahim, wa naadaynaahu an yaa Ibrahim, yaa Aadamu uskun anta wa zawjukal jannata. Nuuhin noonu, yaa Nuuhu ihbit bisalaamin, yaa Musa, yaa Isa inni mutawaffika wa raafi'uka ilayya. Kon gis nga yonent yi yëpp nga xam ne ñoo gën ci yonent ci ñooy ulul azmi ñeent yëpp ak ñi des ci yonent yëpp Yàlla jaar na ci seen tur, waaye yaa Muhammad amul mukk ci alquran. Ñeent yoon la ca ñëw. Ñeent yoon yooyu mu ñëw sax moo indi salaatu gi di sallallahu ala Muhammad ci ñi ko def li moom valeur numérique am di 368, ndax ñe 92 fois 4 368 la. Fi ko Yàlla di wooye daal yaa ayyuha rasul la ko wax, yaa ayyuha nabi, waaye jaarul ci turam yi nga xam ne nag moom mooy turam bi dëgg dëgg, nga xam ne Muhammad mooy ki nga xam ne dañ koy sant, di ko santaat, di ko sant cant gu répété wu, te ay jikko yu tedd, ay jikko yu màgg, ay jikko yu rafet yu ñu gërëm ne ci moom. Te maamam tuddee ko woon ko, ñu ne ko yow say maam xamuñu woon tur wii di, lu tax nga tuddee ko ko? Mu ne damaa bëgg muy ko ñu sant ci asamaan di ko ñu sant ci suuf. Wallahi loolu am na. Kon wa bi Muhammadin rasulillahi mi ngi noonu. Kooku mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di gën gi bindeef, di ki gën ci ulul azmi.
Di kilifa ulul azmi yëpp. Kon moom xaniyun ani tahrif la, moo tax duñ ci guddal. Seydina Muhammad xaniyun ani tahrif la, moo tax duñ ci guddal lool. Mooy sangu mbindeef yëpp, mooy xaatimu nabiyin. Maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatiman nabiyin. Allahu akbar. Takat mooy xaatimu nabiina, te ba ko Yàlla di def ab yonent, di ko def nabi, booba Aadama mi ngi doon ban, ñu di ko tal mu nekk ban, nekkagul ab nabi. La anta alladi uxtita xidman nubuwatan wa aadama bayna may wati yan jali. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon kooku mooy Seydina Muhammad. Gëdd googu mu am nag ak noonu mu rawee ci yonent yi, jiitu leen di seen kilifa, moo tax Sëñ Tuubaa ba muy bind di tudd ulul hazmi, ñeent ñi kenn ku ne mu boole leen ci ñaari bayit, bayit bu ne ñaar, moom nag mu beral ko jullee bayitam ba noppi nag julli ci moom. Ñeent yonent yi kenn ku ne dalaa tuddoon rek, julliwul ci yow, waaye bi mu agsee ci Muhammad nag julli ci yonent bi nag la soog a wax ne summa alayhim nag, ba mu jullee ci yonent bi ba noppi nag ne Yàlla Yàlla nga julli ci moom gën gi julli, tudd Muhammad ba noppi indi nag Rasulullah, Muhammadu rasulullahi, ni ko Alxuraan waxee, mooy yonent bi Yàlla bi, mooy ndawal Yàlla li. Loolu kañ la? Kon tudd na ko, kañ na ko. Te ñeent ñee kenn ko dalaa tudd rek ñaan ci sa barke, waaye yonent moom da ko tudd ñaan ci barkeem ba noppi julli ci moom. Loolu nag am na lu muy wundu, am na lu muy wane. Boo dee jàngat xasida gi da nga xam ne ah kii nag fi ko sëñ bi teg ndekete tegu fa kenn, ndax it fa ko Yàlla teg tegu fa kenn. Moo tax ba mu jullee ci moom nag ne summa alayhim nag topp ci ñoom nag, julli googu nag na law ba ci yont Yàlla Nuh, yont Yàlla Ibrahim, yont Yàlla Muusa, yont Yàlla Isa. Gis nga ba muy ñaan ci yont Yàlla Nuh ak Ibrahim dafa ñaanoon ñaari mbir: njëgalu suñ boroom ak fegal ko seytaane. Ba mu tuddee Muusa ak Isa mu ñaan Yàlla fegal ko Muusa àdduna ak àllaaxira. Bi mu tuddee Seydina Muhammad nag tagg ko ne mooy ndawal Yàlla li, daal ne alayhi xayru salawatullahi, gën gaa selli julli suñ borom Yàlla nekk ci moom. Suma alayhim topp ca saaba ca yonente yi ci des muy no Ibrahim, Moussa, Isa. Sëñ bi nag ñaan ci barke bi yonente bi suñ borom may ko ñetti yëf. Suma alayhim liyahab imaana xat saaxabal islaama wal ihsaana. Allahu akbar. Te gis nga li sëñ bi ñaan bi mu tuddee Muhammad julli ci moom, lam ñaan loolee mooy diiney Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax diine ji Seydina Muhammad yor mooy senteesu mboolem diine yëpp, moo nasaxal, moo folli mboolem diine yëpp. Sun borom wax ni wa man yabtaxi xayral islaama diina falan yuqbala min huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Ayab alquran la, ku sàkku jeneen diine judul islaam man Yàlla duma ko nangu, te bu yemal xiyaame da nga bokk ca way perte ya. Inna diina inda Allahi lislaam, diine fa Yàlla mooy lislaam. Diine jooju nag dañ koo xaaj ñetti xaaj. Diine jiñ jox yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy imaan, l'unicité de Dieu, wéetal Yàlla, gëm ko ci juróom benn mbir. Al imaanu billahi bil kulliyati sitta, moom la sëñ bi ñaan sun borom may ko ko imaan googu. Xam nga diine ñetti maratib la: imaan, islaam, ihsaan, ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wooyee. Martaba ba mu njëkk a wax mooy al imaan, gëm Yàlla Ay ponkam juróom benn la: nga gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm dogal bi, gëm bis penc bi, gëm yonent yi, gëm dogal bi lu neex ak lu naqari. Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, gëm yonent yi, gëm bis penc bi, gëm dogal yi, la ca neex ak la ca naqari. Suma alayhim lihab imaana. Allahu akbar. Xat saaxabal islaama, nag ma may gëm goo xam nag day ànd ak islaam, wal ihsaan ak ihsaan. Ñaareel ba mooy islaam. Lislaam mooy al martabatul amma, al martabatul ula. Juróomi ponk la am: seede ne amul benn buur bul Yàlla, Muhammad ndawal Yàlla, taxawal julli, joxe asaka, woor weeru koor, aj Màkka. Ñetteelu martaba nag mooy al ihsaan, te moom la sëñ bi ñaan: lii hab imaana xat saaxabal islaama wal ihsaana. Martabatu salisa mooy al ihsaan, moom benn ponk dong la am: an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Jaamu Yàlla ba mel ne dangaa jàkkaarloog Yàlla di ko gis. Su àggul foofu nga jaamu Yàlla te fuglu sun boroom te xam ne sun boroom mi ngi lay gis. Mboolem jëf yu baax yépp day dugg ci islaam ak imaan. Jullit bi su boolee ki gëm, su boolee jëf yépp li feeñ ak nëbb, boole leen doon ab jullit, doon mu'min. Waaye bu jaamoo Yàlla nag ba mel ne mi ngi gis Yàlla, wala bu gisul Yàlla, Yàlla moom mi ngi koy gis, su fexee ba boole ci loolu nag mu doon di muslim, di mu'min, di muhsin. Kon gis nga ñetti martaba diine jii tañ jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo tax muy rasulullah. Ñetti yooyu la sëñ bi ñaan ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ne na ko sun borom may. Kon gis nga day mel ne li yonent bi indi te mooy diiney lislaam, loolee la sëñ bi ñaan bi mu tuddee yonent bi def tawasul ci moom, loolu la ñaan ne nekk ko sun borom jox. Loolu la ñaan ne nekk ko sun borom jox. Liyahab imaana xar saaxabal islaama wal ihsaana. Kon mën nañoo yem fii rek mbokk yi ci sunu bindub tey bi ci wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi suma alayhim liyahab imaana xar saaxabal islaama wal ihsaana. Kon mi ngi noonu, bayit bi nag am na solo. Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatillahi, maxnaa laa ilaha illa Muhammadu rasulullah mi ngi ci. Indi na ci baatub ñaari baat allahu in ñëw na ci ñaari yoon. Wa bi Muhammadin rasulillah muy benn yoon, alayhi xayru salawatullahi muy ñaar. Kon damaa bañ a guddal, waaye maxna laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullah mi ngi ci. Ndax fi mu toll booy dugg ci diine faaw nga indi baatub allah googu. Boo indiwul baatub allah duggagoo ci diine. Boo ne woon ashhadu an laa ilaha illa al maliku ila rahman ba 90 tur yëpp ak juróom-ñett mat te indiwoo allah, duggagoo. Mooy ismu zaat, tur wi nga xam dafa jëm ci suñ borom directement ci jëmmam ja. Kon tur woowu booy dugg ci diine faaw nga indi ko, boo ko indiwul du sotti. Waaye tamit yonent bi bari na ay tur lool, waaye booy dugg ci diine faaw nga indi baatub Muhammad bi. Muhammad boobu boo ko indigul duggagoo ci diine. Boo ne ashhadu anna Mustafa rasulullah, ashhadu anna Ahmad, yooyu yëpp boo ci indi te indi woo Muhammad ji, faw nga indi Muhammad ji mu soog a ñëw. Kon maxnaa laa ilaha illa Muhammad rasulullah mi ngi ci biir bayit wi sëñ bi indi ci Muhammad rasulullah alayhi xayru salawatullahi. Kon wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi rek 2190 mooy valeur numérique am. Gis nga boo jëlee Yàlla allahu gi ñaareel la ci ñëw, 66 fois 2 muy 132, nga yokk ci Muhammad bi mu ci indi 92 mu jox la 2224.
Gis nga 2224 boo ko multiplier par 9 lam lay jox, boo ci yokkee xayul xëyom te mooy 174, ñetti 58 mu jox la 2190. Bayit wu yéeme la moom itam, bayit wu doy waar la. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ci sunu bindu tay bi. Ñi sëñ bi njëkk a tudd ci xasiide gi def tawasul ci ñoom, ñaan ci seen barke, mooy yonent Yàlla Nuh, yonent Yàlla Ibrahim, yonent Yàlla Musa, yonent Yàlla Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñaan ci yonent Yàlla Nuh ak Ibrahima, Yàlla fekk yëgal ko ay bàkkaaram te fegal ko seytaane. Ñaan ci Musa ak Isa, Yàlla fegal ko Musa àddina ak àllaxira. Bi mu tuddee Muhammad nag, mu beral ko baytu boo xam ne mooy yonent bi Yàlla julli ci moom, soog a julli ci yonent yi ci des te mooy Nuh, Ibrahima, Musa, Isa. Ñaan nag diina yi Seydina Muhammad indi ñetti martaba yooyu nga xam ne ñett diina dañ ko xaaj ñetti xaaj, mooy iman, islam, islam. Yooyee nag nga xam ne mooy xaaju diine te mooy jëmmi diine ji ñu jox Seydina Muhammad, loolu la wax nag na ko Yàlla may. Allahu akbar. Kon mbokk yi, nanu yem fii ba tey. Jotaay bi di ñëw nag, ñu dugg ak nag ci kuréelu ñaareel bi sëñ bi tudd def tawasul ci ñoom, te mooy al asratul mubashara bil jannati, muy fukk yi nga xamee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen bigal na ñoom ña nga àjjana. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.